Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, xam ngeen ne boobu ba léegi ñu ngi ànd ak Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada, jaar Malaga ca Espagne, jóge fa ñëw Paris, jóge fa ñëw Anvers ca Belgique. Tey ñu ngi fii ci Italie, Cagliari. Cagliari nag di province bu am solo, waaye ci biir Cagliari yi ñu am fa benn commune boo xam ne commune bu Monserrato la, décrété le 22 juin journée Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Mamor di fi ñëw waxtu nekk. Tey mu ñëw fi nag ndax tournée bu le passé xat-xat yi ak yitte yi taxoon na mënta woon a yegg si fii ci Cagliari yi nga xam ne île la, ndox ko wër, avion ngay mën a ñëw dugg si fii wala bateau. Tey nag ñu xëyoon am programme bu am solo fii ci Cagliari yi. Xam ngeen ne commune bu Monserrato moo décrété journée Cheikh Ahmadou Bamba bi. Tey nag sëriñ bi xëyoon dem ca, ndax le 22 juin bi daf ca mujjul woon a dem. Moo tax it yitte ji mu jox commune bi, yitte ji mu jox mbokki tali bi nga xam ne ñoo nekk fii ba fàggu kër gi nga xam ne moo nekk sunu gannaaw di kër Serigne Touba, di kër goo xam ne dégg ngeen ne ni ñu ko jëndee, jënd nañ ko te bor amu ci, jënd nañ ko te jaaruñ ko ci banque, jënd nañ ko ci anam bu mucc ayib. Ndax anam wañ ko bëggoon na njëkk a jëndee dafa amoon ay taxes yu bëri yu leen banque yi tegoon, waaye bi ko Cheikh Mamadou Mourtada yëgee daf leen ne lu wër leen rek mën ngeen am lu ko gën. Am nañ lu ko gën ndax jënd nañ kër gi ci njëg lu gën a xéewale, jënd nañ ko te amul benn bor, jënd nañ ko te teguñ ci benn taxe, jënd nañ ko te jaarul ci banque bi. Loolu nag di taw feex. Foofu nag fi la Serigne Mamor ñëw. Bi mu wàccee démb, gannaaw bi ñuy jullee timis ba noppi, fii lañ ko dalal, mu saafanteeg mbokki taalibe yi. Bi ñu noppee mu dem dallu ji. Tey bi ñu xëyee ànd nañ ak moom dem ca commune bu Monserrato, ndax leen fàtte ne maire bi moo ko teeru ca aéroport bi ak ancien maire bi nga xam ne moo fi nekk te mu dem ba bëggatu la nekk li nga xam ne mooy maire, présenté wul ay candidat. Maire bi nga xam ne moo ko teeru bi Serigne Mamor waree ñëw fii, dafa nekkoon ci ay élection ba nekk ci ballottage. Serigne bi ne comme que dañoo nekk ci ay élection, nañ ko fomm bàyyi leen rek, bu ñu amee tey jot ci diggante bi dinañ fi ñëw. Kàddoom yooyu nag la respecté, mu doon lu rëy nag ci commune bi. Moo tax maire bi ñëw teeru ko. Gis ngeen délégation bi nga xam ne ñoo ñëw ci aéroport teeru ko ci jiital Abdou Ndiaye ak mbokki taalibe yëpp, ñëw ànd ak sëriñ bi ñëw ci kër Serigne Touba gi. Yëkkati nañ fi ay kàddu, danañ ci ànd ak yéen. Waaye programme bu tey bi, bi ñu xëyee dem nañ ci commune ba, mbooleem conseil municipal yëpp daje, ndax ñoom ñëpp à l'unanimité ñoo décrété journée le 22 juin, journée Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag ñu demoon fa weccee ay xalaat, joxante ay cadeau, ñu am mbégte lool ba wax sëriñ bi ne am nañ yéene ñëw Sénégal, am nañ yéene ñu xool nan lañu war a mën a def ba gën a coopérer ci wàllu culture, coopérer ci wàllu commerce, coopérer ci wàllu éducation, ndax université ba dafay signé convention fii ak université bi nekk Cagliari. Sëriñ bi am yéene jël làkk wi di italien ak espagnol dugal ko ci biir université bi, ndax communauté sénégalaise bi ni mu mel ci borom yooyu. Ci kanam tuuti it sëriñ bi dina ñëwaat fii incha allah, saafonteeg taalibe yi, yëkkati message bu am solo boobu nga xam ne moom la baaxoo di joxe. Gis ngeen mbokki taalibe yi tàmbali nañoo ñëw, ñu ànd ak yéen ci biir kër Serigne Touba gi, mbooleem lu fi programme incha allah fii ci Cagliari yi, laataa nag ñuy dem marché incha allah ajuma ca kër Serigne Touba bu mag boobu nga xam ne jumaa ju mucc ayib dañ ko defal, dañu koy ubbi ci teewaayu Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Mu ngoog, gis nga mbokki taalibe yi, Serigne Mamor war a ñëw it, mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu njaay danañ fa teew, kenn ku nekk indi sam njaay. Gis ngeen ñu ngi fii ci buntu kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gi ci Cagliari yi nga xam ne île la, géej gaa ngi nii ci sunu gannaaw. Mbokki taalibe yi nag tàmbali nañoo ñëw ci kër gi fi ñu toll nii tembe. Ñu ngi nii di bàyyeekoo fu nekk nag di ñëw ngir daje fi ak ki nga xam ne mooy Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, muy moment yoo xam ne ñoom macha allah dañu koy yittewoo, di moment yoo xam ne dañu koy xaar, di moment yoo xam ne aussi échange ak ñi gëj a gisee, di moment yoo xam ne aussi gars yi nga xam ne dañuy jaay dañuy ñëw di jaay si, ñoom ñëpp dañ leen di jël incha allah. Mu ngi noonu, gis ngeen mu ngoog kër Sëñ Touba gaa ngi nii, mbokki taalibe yaa ngi nii, dañuy ànd ak yéen rek dugg ci biir kër Serigne Touba gi. Fi ñu toll nii tàmbali nañoo ñëw di jàng alquranul karim, di jàng xasida ak di waajal bernde yi. Xam ngeen ci jataayu murid yëpp ni nga xam ne ni noonu la ñu koy defee. Incha allah ñu fas yéene ci ànd ak yéen ñëpp en direct ci UCAB TV. Gis ngeen kër gaa ngi nii macha allah xumbu, ñëpp ngi toog di saafonte. Voilà, waa Touba ca kanam ñu ngi noonu. Waaw, gis ngeen café gee ngi daw, Gaa yaa nga ca kaamil bi, programme bi fii lay amee ci kanam tuuti rek. Mu nga kër Sëñ Tuubaa gaa ngi nii, macha Allah, jëriñ ñu ngi ziar, alhamdulilah.
Di Sëriñ Mamor, di ko tatagal, di ko massawu coono, di santaat bu baax rek comme ni ñu ko daan defee ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy def jëmale ko ci taalibe yi, waaye jëmale ko tam ci réew mi. Ndax boo dellusee ci fi ñu xëy tey ci suba, lañu fa wax ci wàllu coopération ak diplomatie, loolu defe naa ni rôlu état la. Loolu nag bu ko kilifa dee def ci ay propre moyen, képp ku yëngatu ci loolu, fu mu la fekk loo jàppoon war nga koo mën a bàyyi ñëw seede sa diggante ak moom, mais fekke tam jëf ju baax jooju nga xam ne nii ñu ngi koy defal Sénégal, jële ko ci waajuram bu tedd wa di suñu wasila ñun ñëpp, di Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla yàlla yokk leeram. Kon sëriñ bi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko sant ci mission bu am solo boobu nga xam ne nii mi ngi koy dox. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu jëwriñ yi yëpp, di leen seedeel ni suñu teewaay fii tey, comme ni ko taalibe yu bari waxee, li ko lal mooy ak taalibe. Ndax mbubu waay sol rek, soit di nga ko summi wala dina la ko summi, mais ak taalibe rek mooy loo xam ni ku ko sol wala nga juddu ci, ci nga bëgg a fàttu, te ñun ci loolu la nekk. Moo tax fépp fu mën a nekk tam, bu Yàlla dogaloon sax ci ñun présidence de la République, ak taalibe moo ñu ko ëppal solo. Te ci palais Sénégal nag présidence moo ci ëpp doole. Waxuma nag ak député koo xam ni day romb rek wala ministre wala directeur. Kon ñu wax ni ñëw nañ fi tey en tant que taalibe, bokk ak yéen liggéey bi. Ñu ngi koy seedeel jëwriñ yi, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Yàgg nañ fi ñëw, yàgg ñu teeral, yàgg ñu tatagal. Kon ñu ngi ziar sëñ Sila, sëñ Ndiaye, Cheikh Moubarak ak ñi seqal liggéey bi ñoom ñëpp, suñu collègue Abdou Ndiaye ak sëñ Moussa ak waa daayira bi yëpp, ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne nii taaru Sénégal la. Ndax li ñu fiy def yëkkati turu Sénégal la. Ndax Sénégal nag diine ci la bokk, tarixa ci la bokk. Kon ku yëkkati tarixa ci bitim réew mooy yëkkati nga turu Sénégal ci yëkkati boo xam ne nii yëkkati bu am solo la. Kon ñu ngi leen di jaare yéen waa île bi yëpp ak daayira yi ngeen ko bokkal, muy Sassari, Albia, Olbia ak ñëpp. Waaye di ziar tam suñu bokk sëriñ yi nga xam ne yëpp ñi ngi fi ak bokk taalibe yi jóge ci yeneen dëkk yëpp ci Italie, comme Serigne Diop mii ak Serigne Mamadou Seck bi nga xam ne mooy jël kàddu après man ak bokk taalibe yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi. Di ziar suñu bokk jàngkatu xasida yi, sëñ Akassa ak sëñ Saliou. Xam naa dañuy gàttal parce que ñoom la ñëpp bëgg a déglu. Di leen wax rek ni d'abord ñu ngi leen di balu àq, ndax 2 at ci ginnaaw ñun ngeen yabaloon à l'Assemblée nationale ñu dox seen diggante gouvernement bi ak yéen. Mën naa am li ngeen ñu yónnee woon doxuñu ko, donte kon ni góorgóorlu nañu ba jàpp nañ ni lépp loo xam ne nii lu leen intéressé la wala problème la, wax nañ ko nguuru Sénégal, ndax ñun ak yéen ñoo ko doon dund fii. Kon jàpp naa ni ñi nga xam ne jot nañ ñoo suivre wala ñu déglu ñu, lu ñu war a wax nguur gi rek wax nañ ko. Moo xam retraite la, moo xam convention la, Moo xam réciprocité la entre nos deux pays, mais lépp loo xam ne nii rek soxal nañu en tant que moodu moodu, wax nañ ko nguur gi. Kon nag ñi ngi yaakaar ñi nga xam ni ñooy topp ci ñun, bu ñu ñëwee mission boobu noonu ñu àggale ko ba seen tawat nguur gi dégg ko ba def ci li nga xam ne nii moom lañ bëgg, mooy mu saafara ko. Kon ñu ngi leen di jéggalu bu dee am na ay manquement, ndax xam nañ ni mission la boo xam ni yombul. Konte nag suñu ñëwee ci 2 at yi nga xam ni fi la ko gouvernement bi yamale, suñu jàkkaarloog yéen, li ñu war a jëkk a def mooy jéggalu leen te di leen balu àq ci manquement yi nga xam ne nii am na ci. Di leen wax rek ni ñun ci suñu wàllu bopp ñi ngi yeesal suñu kóllëre ak yéen.
Ba yemale ma ko leen, ndax bëri na sëriñ soo xam ne nii de dañ leen jàmbaat, waaye kenn mësu koo dégg ci lenn loo xam ne nii lu neexul Yàlla la. Te loolu ñun ñu nekk suñu kanam bu jëma sante ko Yàlla te di ko ñaanal suñu borom bi may ko fan wu gudd ko ànd ak wér yaram, ba lépp loo xam ne nii yéene na ko pour liggéey ko yoonu islam bi, mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee. Xëy na bi Abdou di wax daf ne man maay secrétaire général confédération bi, man mu xeebu mii duut nag maay secrétaire général bi ndax maa fi ëpp xam-xam wala maa fi gën a rafet, déedéet. Ay nit ñoo dajee sàkku ñu am confédération. Confédération nag boo ko déggee mooy fédération yu bëri yu boole ba nekk confédération. Ñu dénk ma li nga xam ne nii mooy secrétaire général bi, ëpp ma xam-xam nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye daf di ne mbooloo moo gis dana am ay njiit yu fa nekk. Kon ñu jàpp ne as ndongo soo xam ne nii moo nekk ci biir taalibe yi moom lañ dénk mu nekk secrétaire général confédération bi. Yàlla def sëñ Moubarak mi nga xam ne moo nekk ak yéen nekk jëwriñu confédération bi, mate ko sëkk nag, te ñu ko ñaanal li nga xam ne nii moom lañ ko dénk ci confédération mu doxal ko dañ ko war a bëgg a doxale. Et confédération bi nag dinaa ci wax tuuti balaa ma ñëw ci li nga xam ne ni moom la sëñ bi wax, ndaxte ñun dañoo war a sant Yàlla bu wér, ndaxte waa Italie li ñu am yaakaar naa ci àdduna bi amul beneen réew bu ko fi am. Kër Sëñ Tuubaa yi booy lim li fi Italie am amul benn réew bu ko fi am. Kon loolu jar naa sant Sëñ Tuubaa, te dara waralu ko lu farlu bi ak taalibe yu mat sëkk yoo xam ne ni ñoo nekk ci réew mi. Ndax bu ñuy wax ay kër Sëñ Tuubaa ba tey jii ñoo am kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne nii yu bari lañ, yoo xam ne nii yëpp fay nañ ko ba moomal ko suñu bopp. Am yeneen yoo xam ne nii taalibe yi mébét nañ pour jënd ko. Loolu wax dëgg fa la waruñ def lu sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii, sant sëñ Mamoor Mbàkke mi nga xam ne nii mooy suñu njiit fi ñu teg ci yoon mi nga xam ne moom la ñu war a teg. Te santaat war nañu, loolu dama koy anticiper, ndaxte buñ toogee le khalife général des mourides mu ne lii liggéey bi waa Italie ñoo ñu ci doy ba jox ñu ab liggéey, kooku moom lépp loo xam ne ni mën nañ ko ci war nañ ko ci mën a def. Ndax yaakaar naa ne loolu lu ñu lancé lay doon. Bu ñu amee projet bi am li nga xam ne ni moo koy liggéey, yaakaar naa dañ dajewaat Italie yëpp wax leen li nga xam ne nii mooy war a liggéey barbar yi nga xam ne moom la ñu xalifa général sant. Te yaakaar naa loolu doy na sant Yàlla, ndax jékki ba xalifa général ne leen lii liggéey bi yéen a ma ci doy, yéen waa Italie yéen a ma ci doy. Loolu moom te liggéey ku nekk bu sañoon bi bu set xalifa général di ko sant ak liggéey bi muy def. Kon mu xool liggéey bu toll ni barbaru jumaay Tuubaa, mu ne waa Italie yéen a ma ci doy, yaakaar naa taalibe bu ne lim ci man war na koo def. Man de su ma amoon lépp maa koy def man kenn, waaye Yàlla nañu ko Yàlla jox ba lépp ngoo xam ne nii mébét bi ma ci am, taalibe bu ne am mébét boobu ba ni ñu ko joxee ñu defal ko liggéey boo xam ne bu kawe sunu njort la. Et ñuy wax ne kër Sëñ Tuubaa yi bëri nañ, ñun bu ma yeboo ne kër Sëñ Tuubaa Rimini la fi tudd léegi, nga xam ne kër Sëñ Tuubaa ga daanaka lu bëri ñoo koy saytu. Ba Yàlla def ñu am 28 mètres carrés yoo xam ne ni ren jii bi sëñ Mamoor ñëwee Rimini le 12 juin mooy bis bi ngeen am ngeen tam le 22, le 12 juin mooy bis bi nga xam ne nii moom la province bi reconnaître muy journée Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu jébbal ko caabi kër googu nga xam ne nii kër Sëñ Tuubaa goo xam ne 1 200 000 euros def nañ ko ci, muy 28 mètres carrés yoo xam ne nii tey jii dañ fay bay gerte, di fa bay kànja, di fa bay bisaab, loo xam ne nii fa lay meññee.
Te taalibe yi di ko jëriñoo. Kon loolu jar naa sant Sëñ Tuubaa, ndax kenn xalaatutoon ne da nga ñëw ba ci réew mi nga fi bay gerte ba gerte gi dafa meññee. Fi may wax ak yéen nii, jaay nañ ci lu mat une tonne 200 te gerte gi jeexagul, ndaxte jiw yi nga xam ne ni moom lañ fi ji, am nañ jiw woo xam ne ni at yi ñu koy def, parce que 2019 dañ ko commencé woon def ba léegi. Jiw bi nga xam ne ni moom lañ njëkkoon a am, fii lañ ko jëndee woon. Waaye daaw damaa bind waa ISRA ne leen dañoo soxla jiw, ñu yónni ñu ñeenti qualité, ñeenti variété jiw. Jiw bu nañ mu yónni ñu ko, ñu ji ko ba sànq tey ci suba sax doon naa leen envoyé, parce que kii bi meññetu jiw bi, parce que meññet boo ko xoolee daanaka dañ ne ngooñ gàncax bu ne ëpp na 100 doomu gerte bu ci nekk. Te kenn xalaatul ne réew mi waroon nañ fi may bañ a bay gerte. Ba am na sax yeneen i tubaab yoo xam ne fi mu toll nii commencé nañ di ñuy toppandoo ci bay gerte. Kon loolu Sëñ Tuubaa rek ku mën. Kon daal li may def mooy di leen sant, di leen gërëm et di ñaan Yàlla it képp koo xam ne nii maanaam mébét na jënd kër Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko sëñ bi yombalal, ñu bokk ñun ñëpp. Ma leen sant ak di leen gërëm.
Mbokk yi, ñu ngi tuub di jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati, doon ndongo lu xeebu, gën fee ñàkk solo ci biir ndongo yi yëpp, jëwriñ yëpp, suñu kilifa gi, suñu wasila, suñu lépp. Ñu yëkkati kàddu diis na lool, waaye dee lu mënta ñàkk rek. Kon ñu ngi koy tuub bu baax. Waaye balaa ñoo tàmbali rek, dañuy ñaan mbooloo mi yëpp rek ñu ànd ak ñun rek, waxal ñu sëñ Mamour Mbacke jërëjëf, yàlla na fi yàgg tëdd. Néegi ni daaw de, bi ñu fi ñëwee ci suuf bi ñuy siyaaree, dama ne woon ko de Mbàkke de, ñu ngi fi, ñu ngi dox, dañoo bëgg kër gu ñu mel ñu am ko ci Olbia. Ñu ma sàllaaw dégg na. Bañ demee lan daan liñ doon labat ab barab la rek bu ñu mën di daayira, ndax noo toog ay at ñuy luwee, jékki-jékki borom barab bi ñu dakaa yittewoo. Bi ñu xoolee ba ñu génnee, ñu xool facture yëpp, bi ñu ko dajalee fay nañ ko 70 000 euros te daf ñoo génne. Ñu ne nag lii nag moom day dakk. Ñu toog 2 at suñu def daayira, dañ koy def ci WhatsApp bi rek, ba nu war a jàng xam ne bi rek kenn wàcc. Ñuy doxal noonu, doxal noonu, di jaayante, di jaayante, ba dégg ni daaw bi ñu fi egsee, loolu àgg ci noppam. Ba ñu demee loolu randu, ñu gis beneen barab bu mel nii, ndax daanaka 2000 mètres carrés la. Ñu am na benn kees ak wana am mbaar di 2000 mètres carrés. Ñu koy jaayee lim ba nga xam ne moom lañ fayoon ci luyaas 70 000 euros. Ñu jaayante lañ jotoon dajale le 20 novembre bi weesu, mu toll ci 40 000 euros, ñu joxe ko, ñaan borom kër gi mu jox ñu àpp septembre jeexlu été. Yàlla dogal mu ne du ko mën, fin du juin la koy mën. Ñu ne ko nangu nan. Bi nee ba àgg foofu, ñu xayma li ñu jaayante, li dugg matewu ko, waaye am ci taalibe yoo xam ni jot nan jaayante waat ba ñu am lu ñu génn waat, ba ñu génne waate génne waate, daanaka 23 000 euros dañ ko deseloon. 23 000 euros moo ci manqué woon. Am ñu àbbal mbooloo mi, kuréel bi, ñu mottali bañ ci ut yoonu banque, lu ko góor Yàlla waxee woon rek, ñu bañ ci dugg mbirum banque. Loolu it Yàlla def bi màggal gi ñëwee ak gàmmu gi, ñu defaat ay jaayante. Jaayante yooyu am wàññiwaat njëg gi ba léegi fu mu ne daanaka 15 000 euros rek moom ci dese. Waaye kër gi moom fay nañ ko depuis le 19 juillet bii weesu. Muté nañ ko, kayit yëpp ngi nii, avocat bi, notaire bi yëpp càmbar na lépp ba ñu xool ko ba muté nañ ko. Ñu ngi ci sant rek, ndax ndongo lu xeebu mel ni man su nee ko yaa war a signé ñu jënd barabu Sëñ Tuubaa, loolu rëy na, diis na ma lool. Ñu ngi koy sante sang bi, ndax bi mu ne àgg na suñu bopp, dégg nañ ko ban demee gis lii dox ko mu sotti, mu rëy lool si ñun. Kon Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu wér. Bi ñu waxtaan ak jëwriñ daara bi nag, xamal na ni kayit yaa ngi nii, loo ci bëgg rek la ñuy def. Ñu ngi nii, ñun ay ndongo lan rek, ñu ngi mel ni grand kenn nanam rek. Waaw, loo ci bëgg rek lañ ciy def. Na noonu xamal daal bëggoon nañ ko, wax nañ la ko, dox nañ ko, sotti na. Kon kayit yaa ngi nii. Waaw, jërëjëf Mbàkke. Kon ñoo ngi jégalu lu ci jag rek, ngeen xam ne kii daal di sëñ bi la. Lu ci dëng it ngeen jégal ko, sunu matériel la rek.
Seen mbokku taalibe, seen ndongo lu xeebu Amadou Kara Seck, Touba Olbia, mu leen nuyu. Wasalaam.
Ñëw na Tortoli, ñëw na Lanusei, ñëw na Touba Orosei, ñëw na Touba Nuoro, ñëw na Touba Olbia, ñëw na Babylonis ak ñi nga xam ne ñoo gën a jege Cagliari ñëpp ñëw na. Bi ñu ñëwee Touba Macomer, bi ñu ñëwee itam fekk nañ fi këri diine yëpp. Suñu mbokku tijaan yi ñi ngi fi, mbokku xaadir yi ñi ngi fi, laayeen yi ñi ngi fi. Alphonse ma nga nele ma di ko nuyu, moo fi représenté moom tam catholique, chrétien yi moom. Kon Sénégal ñi ngi fii. Sénégal ñoo ñëw tey fii ci Touba. Lu tax ma ne ñoo ñëw Touba, sëriñ bi, 1991 bi ñu signé kër gii, muy comme pour ñu def contrat préliminaire, dugal ca lan amoon, semaine lañ ci teg Serigne Mourtala ñëw. Serigne Mourtala mi wax ne kuy émigré ak foo mën a ne, bu sa xel demee ci moom, du yaakinu ne ngay daje, waaye war ngaa ne tekk ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokku leeram, parce que vraiment jox nañu loo xam ne si nii daanaka jomb nañu wala mu romb na suñu njort, dimbali nañu lool. Parce que bi sëriñ bi ñëwee fii 91, ñi nga xam ne Yàlla fekkoon na fi mu ñuy mag, ma silla silla mi fekk na fi Baay Baara Jang, Jam Gajaga, Asan Njaay, ñoom ñii amoon nañ chance, sëñ bi ci seen loxo la tegoon ndi lim doon santaane. Bi mu ñëwee, ñëpp d'accord na ne bi ñuy wax ne Mouhamadou Mourtala moom Serigne Touba fi ñëw, ñëpp dañoo tiit ne lu mu fi wut si. Bi mu ñëwee, bi ñu ko dalalee tam, kenn ku nekk fa nga yaakaaroon daf laa moy, parce que bi mu ñëwee nit ñëpp nekk ñeenti pàcc, kenn ku nekk ziyaare. Masila si la déglu ma li may wax, parce que damay nettali. Masila damay nettali te fekkee woon nga ko. Ndigal la lu sëñ bi digaloon, ma di ko bëgg a fedd li ci suñu jëwriñ, parce que moom dafay wax ne ndigal li ñuy dox doxuñu ko, digaluñ ko sëñ Mourtala, moo nu ko digal, mu nu xajal ko ci moom. Noonu la taxawee ci liggéey bi. Góor Yàlla ba mu ñëwee, ragal naa ne ban signé contrat bi ak def lépp dugal ci leen amoon, bi mu ñëwee desalul dara. Ñëpp d'accord na ne mi ngi ci kaset yi. Bi ñu ko bàyyee mu wër kër gi ba mu àgg, génn ba mu taxawee fee la ne fii nañ ko tuddee Touba. Kon tur wi sëñ bi moo ko joxe noonu la wala de? Mu teg ca ne ku indi melo Touba na ngeen ko jàppee ku ñëw Touba, ku indi melo wa itam ngeen jàppee ko ku yóbbu melo Touba. Góor Yàlla moom lay cité. Kon war nañ koo sant, ndax kër gi bi mu ko waxee ñu bari dañoo tiit, yaakaaroon nañ ne meetar mën na koo jënd, waaye tey am nañ fi lu toll ci 20, ëpp na 20 kër Sëñ Touba. Tey mbokk yi ñu ngi wax kër gu ñu jënd Olbia, Malick mii ma ngay wax Treviso. Kon ñu ngi yokk rek di yokk. Porto Ricana te jënd nañ. Kon sëñ bi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ sëñ Mourtala digaloon. Waxuloon itam nag ne jënd leen kër yi def ko ci sama tur. Daf ne mbooloom lislaam ngeen ànd ngir Yàlla ak yonent bi, bu dee xaalis sax man ma def ko. Ragal naa ne kër gi 500 millions lira, 500 000 lira moo ci jëkk fii ci hôtel bi. Teg ca ne du sax ab lim walaw sas, waaye kenn ku nekk loo mën na nga ko ca def, waaye bul ci sax sas nit ki lu mënul. Kon moo ci jëkk a joxe. Loolu mooy dalil bi. Ba mu ko defee ba pare nag, sëriñ bi, kon kër gi am nan ko. Programme bi itam sëñ bee ko bind, du programme bu ñuy inventé, moo ko bind. Léeg-léeg nag nu fàtte ko, mel ni lu réer, waaye bu dellusiwaatee li ñuy def yomb. Daf ne woon ñu jënd kër yi, nañ fi misaal jàkka, nañ fi taalub jàngu, nañ seet ci xasida yi yoo xam ne si nii war nañ koo mën a traduire ba kuy laaj sëñ bi wala mu bëgg a gëstu dara ci sëñ bi, bu ñëwee ñu mën ko koo won. Kon yooyu tomb la yoo xam ne si nii ak taalub jàngu pour que Mag mu bëgg a yokk àlluwaam wala mag mu bëgg a xam dara ci diineem wala gone yi fii juddu te bari lool ñu man leen fee xamal seen diine. Léegi loolu mooy programme bi nga xam ne sëñ bi bindoon na ko bàyyil nu fi. May wax sax ne ustaas yi war nañ leen koo wax ngir bindal nu ko ci këyit nu bàyyi ko ci kër Sëñ Tuubaa yi. Balaam waxoon ne defar leen ko lislaam ne fi, ku fi jóge itam lislaam des fi. Ni il faut que ñu bind ko teg ko. Mi ngi mel ne tey jii am na benn cadre bu ne fee, ñu dugal ko, ñu cadre ko teg ko. Daa wàcc aéroport jëm si fii, ñu ne ko lépp luy gendarmerie ak police kat ña nga ci suñu mbokk yële ca biir. Mu ne ñu wax ko ko, mu ne waaw. Bi mu ñëwee, biñ ko dalalee, ñu toog tuuti, ñu woo ndongo yi, ñu ne ñooña dem nañ. Te la bindee woon defe naa kayit wi signé ko ne lu ngeen gisati lu leen jaaxal dee leen dajaloo di ko def. Ma nga fee ñu bind ko, moo ko signeel boppam. Kon ñun sunu juddu ci association nu nuy doxe, loolu lépp góor Yàlla waxoon nan ko. Léegi kay dañuy seet liñ ci def ak luñ ci defagul, déglu nag suñ jëwriñ ba xam man nañ cee orienté pour que loola nekk maanaam la sëriñ bi bëggoon mu am ko. Fii sëriñ bi képp koo xam ne si ni ab taalibe nga am jafe-jafe, danañu la fi may weer nga toog fi, ñu dimbali la teete la nga dem. Képp koo xam ne si nii am nga problème nekk ci biir hôpital wala dara, danañu la def ni ko lislaam bëggee, dajale dara jox ko ilimaan wala ñu jox ko ñi ko la war a jox, ñu jox la ko. Daanañu fi sonn ci dara sëriñ bi, nit wàññiku fi, danoo jaayante ne bu nit ñëwoon ba ci aéroport bi sax ñu tàggee ñu ko, dañ koy yóbbu Sénégal. Mu demoon ba mu yàgg nu nuy garanti, ñuy dem ba mu yàgg nu ciy sonn. Moo tax léegi dañoo wut social la ko gaa yi tudde, kenn ku ci nekk te bokk ci te bëgg caa bokk joxe 60 euros, nu di ko denc, mu yéwén lool ba bu fi kenn xamul foo koy defee. Ku ko fi defee ñu yaa fexe ba balaa bis baa del si ñu yóbbu la ci say mbokk. Ku ko defee Sénégal itam ñu dindi ci loolu, yaakaar nañ ne war naa mën a jagu na jënd nag ñu yónnee la ko. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne taalibe yi ñi ngi koy dajaloo di ko def. Loolu lu bokk ci li ñuy def la. Àjjuma danañu ko fi julli, moom du jaas. Ilimaan yi am nañ ci ñett ilimaan, Silla ngi nii, Serigne Mbacke Cissé, ilimaan Mamoun, ñeenti ilimaan lañ am yooyu. Ku fi nekkul itam Yàlla dana lu dimbali ba kenn nekk fi. Ja jumaa ji moom mi ngi. Dimanche ju ne itam Serigne Adama Seck dana ànd ak tout tànk yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom, ñu ñëw fii pour di yëkkati xasida, di ci teete gone yi itam, ndax fi mu ne nii daayira bi daanaka gone yi ñoom ñoo ci gën a tuuti. Li ñu waroon a wax sax bari na lool sëriñ bi, waaye buñ fi toogee day gudd, waaye loolu dañ ne woon boo toogee rek comme yoway suñu jëwriñ ci yoon wi, nu wax la kër gi fi mu toll, tomb yi sëñ Mourtala tombaloon luñ ci dindeegul ak li nga xam ne nun moom lañ war a topp, ndax ragal naa ne loolu rek mooy programme bi, ndax moom lu mu doon wax lu ne daana nu dégg léeg-léeg ci sa discours nga naan sëñ buñ la digalee dañ ko Yàlla, sëñ bi da koy ñaan Yàlla ba may ko ko ñu digal la ko. Kon loolu ndigal yomb na. Lii nag ñëpp xam nañ ne ndigalul doomu Serigne Touba la, kenn mënatu koo am. Wér nañ leen de góor Yàlla lu mu daan dox lu ne di ko junj, léeg-léeg nag nun noo ko daawul comprendre, ndax dana wax 5 minute mooy discours am, di 5 minute képp def li nga xam ne moom la Yàlla santaane, bàyyi li muy tere. Da daan wax loolu mooy yombali mbir. Discours baa ngoog. Yeneen yi ci des nag, parole bu ne buñ ko jëlee, kenn ku ne mën na ci jël ci étudiants yi lu mat juróom ñaari thèse mën nga ko cee def ci benn baatu góor Yàlla, ndax noonu la doon def, da doon jum rek, léeg-léeg ñu dem ba comprendre li mu doon wax. Loolu daal sëriñ bi la kilifa yi ne ma woon ci turu Mubaarak ñu tënk ko bala noo jox imam mu waxtaan ci tuuti. Bu ko defee ñu jox la kàddu gi, ñëpp digal la. Noo ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñooy ay xale, parce que Baye Moussa Diop ñoom ñii gis nga leen, bu sëriñ bi daan ñëw, bu ñu déparé fii kenn du leen téye, ndax kattan mag lañ. Mi ngi nii Masina Baye Baara Dieng ma nga Sénégal ñëwatul, Ak mag ñi fi nekkoon a ne daal te ndigal li tegu woon ci seen loxo, mag lañ lool. Kon nag loolu yéen gone yi ci kanamu sëriñ bi di suñu jëwriñ ci liñ ñu digal, ñu ngi leen di woowaat, parce que ca Sénégal kat am néegum ñax boo ko tegee lu yàgg, léeg-léeg da nga fay jaar bés ko xool ba xam jën wa téye na gayet ga. Bu xawee kii ñu def te jën wu bees, loolu mooy téye dëgg-dëgg néeg ba. Kon sëriñ, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal nu li sëriñ bi wax ci xaside yi. Xam naa oustaz après ne nañu ko wax ca xaside ga ñuy wax Matlabul Chifa yi.
Ñu ngi nuyu ku baax ku tedd kii ñu nekk ci kanamam. Bëgg a yëkkati ay kàddu yu gàtt rek ngir ndokkeel ko, massawu ko ci coono yi, waaye di am mbégte bu baax a baax a baax ci wàcc gi nga xam ne wàcc na ko ci barab bii. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal nga yàgg fi, yàgg a liggéeyal cër bi nga xam ne sa waajur wa la ko bàyyee te yaa nga ca. Wallazina yasiluuna maa amara Llaahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al hisaab. Yaa ngi ci, yàlla na yàgg. Noo ngi lay masawu coono bu baax, di am mbégte ci wàcc gi nga wàcc fii ci barab bi, ndax bokk nga ci gaa yi nga xam ni lillahi qawmun isaaxaloo bi mansilatin xalas sururu wa saara juudu insaaro tahya bikum kullu ardin yansiluuna biha ka annakum fi biqaayil ardi amtaaru. Ñi nga xam ne buñ wàccee ci barab, barab ba mbégte dafay yokk. Ñu ngi lay xamal ne saa yoo ñëwee fii ci dëkk bi day mbégte mi day yokk lool. Yàlla na yàgg. Te itam suuf si dañuy dund, day mel ni suuf su bekkoor sotti, suñu borom sotti fa ab taw. Loolu ñoo ngi koy seere bu wér a wér a wér, te lépp na nga koy def rek ngir liggéeyal sa waajur wa. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla nañu leen suñu borom fayal nu leen ñoom waa Kër Sëñ Tuubaa yi, ndax dund nañ ci seen ron. Lépp lu ñuy def rek dañ koy def ngir jariñu jullit yi, jariñu jullit yi lañuy doon liggéeyal. Loolu dund nañ ceeg sa waajur wa Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Souhaïbou ba Cheikh Mouhamadou Mourtada. Bu masaana tukki, manees naa wax ne lépp da ko daan delluwaat ci yoonu Yàlla, nga xam ne njabootu boppam sax daawu leen tal, te loolee ci nga nekk. Kon war naa ñu xam bu wér a wér ne ñoom yéen yëkkati seen njariñu bopp yëkkatiwu leen, da ngeen a jóg ngir jariñ mbindeef yi. La an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Gindi benn doomu aadama rek jaral na leen moo gën àdduna ak ci li ci biiram. Loolu ci la sëñ Maam Mor daan dox. Kon nag ñoom ku mel noonu nga xam ne gindi nga ay junni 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 nit, wax dëgg Yàlla loolu rëy na lool. Cheikh Mamadou Maam Mor mii ci loolu la nekk, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di wax ne li sëñ Abdou wax ci kër gi, baye boo ma ne daanaka ndar kii na lépp, wax na lépp. Muy sun mag yii, Cheikh sëñ Moussa Diop, sëñ Taax, sëñ Adama Seck, mboolem ñi ñu àndalan ba ci sëñ Abdou mi itam, di leen liggéeyu sëñ bi yitteele, Yàlla nañ yàgg ci suñ kanam. Waaw, ñoo ngi di dundal barab bi ci njàngum alxuraan, ci joxe faratay sunu borom, rawat na ajjuma. Saa yu jotee danañu daje, bàyyi yitte yi, ñëw julli, delluwaat ci yeneen yitte yi, jàng fi kaamil alxuraan. Bi ngay ñëw itam gàttandoo nañ la ay julli ci yonente bi, jàng nañu alxuraan. Yaakaar naa ba léegi sax jàngaguñ xatmu bi, yow lañ ci doon xaar.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. يعينني على الثواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد. نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد مع سكر يقلد دوام ملك نافه ينفرد. له كتابي حامدا وينجد على الذي به الجنان أقصد. حبي كتاب.